15 car lépp a fees.
Fu Sele jëm?
Mais sama kat nañ ma jox Ndiaga Doole wala jox ma Caatu Yoff. Grand combat laay bëree saa yi. Bii mooy sama 12 combat. Gars yi dañ doon daal sama avance. Man nee naa leen fii du sama place. Ñoom Franc laa bëree dool di leen daan, ñoom Reug Reug. Tey ñu ngi sama kaw. Damay bëgg a fekk, dama leen bëgg a fekk foofu. Waaw.
Incha Allah.
Merci.
Nga ci xale yi nga xamante ne yaa ëpp combat ci làmb. Parce que defet lu néew la.
Bul fàtte ne 12 combat laa am.
Waaw.
Dafa amoon ay retard yu ma am rek. 2019 ba léegi manuma am combat. Mais man damaa bokk si lamb, dama leen ne fii du sama place. Samay morom ñu ngi si kanam. Man ay ñoom Reug Reug, ñoom Franc.
Waaw.
Ñooñu ñooy samay morom. Wallahi azim. Mais ñii nii du ma seen morom.
Mais mbooloo bi nga indi, gëj a bëre, indi mbooloo.
Non, comme waroon naa ëpp nii sax. Mais prochain combat, incha Allah, grand combat. Dañuy xam lépp la, lépp 15 car la, 15 ay oto yu ndaw.
12 car nga. Waaw.
Barki Alxuraan karim. Gars yi jàpp nañu ñoom maam xaalis te des na. Bu ñëwaatee combat la ñuy xam Ngeko Petite Côte bi. La ñuy doog a xam ñan ñooy Petite Côte.
Mais tey nekkul ci 12e combat.
Waaw, mais fu ma jëm leer na, damay dugg si gars yi.
Yan gars yi?
Damay dugg si gars yi, ñaata bolok lañ ma jox? Dama kaa jaay bay jaayaat liñ ma kii woon. Damaa jaay lépp ba mu jeex. Ñi ko wax ñëpp nekk sama ginnaaw di ma jàppale, di ma ñaanal.
Nga jaay 11.
Nañ ma jox si combat yu mag yi, gars yi.
Kan mooy sa adversaire?
Man si kanam laa jëm parce que Caatu Yoff mi bëre barki dem moom sa compagnie, jox leen ma ko wala ngeen jox ma kan. Jox ma Caatu Yoff ma defal ma ko. Moom laa soxla, amagul defal.
Mais ñaar ñii di bëre duñ seen ñaataango. Ku daan nga jël.
Wala ñu jox ma ki daan sama doom day ordinateur ma daan ko. Du ma tudd turam, ñëpp xam nañ ko. Moom laa soxla. Non, ci poids lourd laa soxla instant yii nii, wax dëgg si Yàlla, nañ ma jox poids lourd ma wane lu ma man lan laa mën, sama capacité.
Waaw.
Waaw.
Jaajëf Sele.
Yaa daan di bëre.
Jeex na.
Waaw, mais Sele, li nga bëree lan la?
Non, bëreewu ma sax instant yii, waa ji bëreewul quoi. Door naa ko ay coup ba sonn, mais kii bëreewul. Damaa bëgg ñu jox ma combat dër bi, combat.
Mais balaa dër bi damaa gis moom mu teg pied droit. Teg pied gauche si.
Non, moom xam nga lu ko rey, xam nga lu ko rey. Ay conseil lañ ko jox. Sele boo tegee tànk gauche da lay kii, mais tànk droit sax laa gën a bëre. Man côté bépp laay bëree. Man damaa mbapat ba tas. Toog ay at gars yi nanguwuñ maa jël. Damaa bokk si lamb yi, nee naa leen fii sama place. Man ay Reug Reug laa ay ñoom Franc. Di leen ñàkkanteeg ñoom si àll bi, di bëranteeg ñoom, ñu ma leen di daan, ñu may daan. Barki Alxuraan karim, Reug Reug daan naa ko deux fois. Mu daan ma, xam nga rek Franc noonu. Franc daan naa ko fii ndax nag maa ko daan final.
Yaa koy compter wala moo lay compter Franc?
Non, moom moo ëpp lu ma daan nag. Waaw, moom moo ëpp lu ma daan, mais defal naa ko bagage.
Defal nga ko bagage.
Voilà.
Mais yéen leader simple yi, lan mooy seen problème? Lan ngeen bëgg si arène?
Ah, bu dee mobilisation tey, xoolal lu may ni 15 car lay nag oto yu ndaw te xoolal ci kaw dafa des de. Instant yii nii dañoo jël 15 car ba pare, booy def ko mënuñoo dem.
Fan la seen bët nekk ci saa
Si kanam rek, dama leen Ndiaga Doole nañu ma ko jox ma defal ko bagage, sama doom day la daal. Tey Ndiaga Doole wala Caatu Yoff bëri, xoolal noonu laa bëgg defal bagage. Barki Alxuraan karim, nañ ma leen jox ma daal.